Jërë ngeen jëf mbokku internet yu Bour Gueweul TV, nuyuwaat nañu leen, di leen siyaare bu wér a wér a wér a wér. Bu ngeen gisee fii ñu taxaw, mbokk yi, ngeen xam ne ñi ngi ci biir jumaay Touba ji nga xam ne sëñ Touba moo ko ñaanoon boroomam ca tukki ba. Boo déggee sëñ Moussa Ka ma nga naan sababu xaybati ya anna laaha araada an anaala min ujjaaha wa an akoona shafian li xaw mi, waaye wa an akoona xaadiman fi daw mi. Sëñ Tuubaa nee na liggéey boobu maa ngi koy liggéeye maa yomba ak daw mi. Boo demee ca xasida ga, yaa ngi fay fekk daw me ma nga ca daaniya rahimu inda daw mi laxoo bi maax naa ni tasaw mi. Mbokk yi, liggéey boobu tey moo ñu indi fii ci Touba 18 safar. Sëriñ Touba, yàlla fay ko bis bii nga xam ne dane woon képp koo xam ne sama mbég sa mbég nga, bu dellu seetee na ngeen ma ci santale yàlla. Ba tax na mbokk yi, Bour Gueweul TV ñi ngi fii nag ci biir jumaay Touba ji. Ah, tey nag ñi ngi Touba, macha Allah. Màggal gi daal, ah, nin ko mën a waxee, ala dawme na. Bu ci yàlla àndee nag, bëgguñu dara ump leen ci yéen ñi nga xam ne màggal si wu leen te nekk bitim réew wala ci biir réew mi te mënu leen a ñëw. Mbokk yi, lépp lu fiy tukkee ci ay reportage, ci ay plateau, ci ay direct, dinañ leen ko dégtal incha allahu rabbi. Kon mbokk yi, dañuy dugg ci biir jumaa ji rek, wan leen ay image, defal leen ay reportage ci nit ñi màggal si, wax nan la ñu dundee màggal gi. Xaar leen ñu. Ñu ngi fii ci biir jumaa ji nga xam ne ngeen gis nit ñi nii, rang bi ni mu mel, ñu ñëw di siyaare si. Ah, lii nga xam ne mooy màggal Tuuba gi ren, duma ko mënee waxee ne ala daw me na, macha Allah, ndax ñi yaakaaroon ne màggal du am, buñ màggal see mbaa ñu seetaan ko ci télévision bi, danañ xam ne ren màggal gi sax wuute na ak yeneen yi. Boo ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér.
Fan nga jógee màggal si?
Ñu ngi jógee Waalo, Dagana. Ñu ngi jógee Dagana pour màggal si nii.
Dagana ngeen jógee?
Waaw.
Nan ngeen dundee màggal?
Ah, alhamdulilah, sant yàlla rek, dooli sant sëñ Touba rek, macha Allah. Chaque année moom day gën a xéewal gi, day gën a bëri, barkeel, yokku, macha Allah. Sant yàlla rek, sant sëñ Touba.
Kon daal ren moom màggal gi seen xol sedd.
Waaw, macha Allah, suñu xol seddati na. Seddati na bu baax, macha Allah. Sant.
Waagaan kii Dagana la jógee, ni ma ko waxee, Dagana ca Risaatol, foofu sore na de. Waagaan, laa ilaaha illallaah, cey sëñ Tuubaa kenn du moom. Moom daal yéeme na daal, yéeme na ren daal màggal gi. Kon waagaan, ni leen ko waxee rek, yéen a ngi en direct ci Bour Gueweul TV, waagaan fii ci biir jumaa ji nga xam ne fi la nit ñi dugg di ziare. Bu ko defee ñu faal, nuyu naa la.
Fay nañ la.
Fan nga jógee màggal si?
Touba Toul.
Touba.
Toul.
Touba Toul.
Waaw.
Waaw. Nan nga dundee màggal gi?
Màggal gi neex na rek. Ah.
Yaay Faal, nuyu naa la.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Foo jógee màggal si?
Touba Toul.
Ah, yéen a ànd.
Waaw, ñoo ànd.
Ren nu ngeen dundee màggal gi?
Ah, kontaan rek, mbégte mi.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Billaay.
Waagaan soxna yooyu ñoom it seen xol sedd na, Touba Toul leen jóge màggal si. Ah, mbokk yi internet yi, yéen a ngi en direct ci Bour Gueweul TV fii ci jumaay Touba ji. Ngeen gis màggal gi nin koy dundee, ndeysaan, am na solo, macha Allah, am na solo. Waaw.
Sëñ Touba rek. Waaw, sëñ Touba rek moo ñu fi tax a ñëw. Sëñ Touba ñu tax a ñëw fii, moo tax ñu jóge Louga ba agsi fii.
Louga ngeen jóge?
Louga lañ jóge agsi fii ngir jëmmi sëñ Touba, pour ñaan si sëñ Touba mu def ñu xéewal. Heure bu ñu ñëwee rek gis yokkute, ñu ñëwaat pour gisaat lu gën a yokk. Dañaan sëñ bi ñaanaat nañ la dikkaat, dañuy ñaanaat rek, waaye sëñ moom mi ngi ñuy may. Yàlla na fi sëñ Touba def nga neel ci barke sëñ Touba.
Jërëjëf waagaan, niñ leen ko waxee, yéen a ngi am reportage yi fii ci biir jumaay Touba ji ren yemook màggal Touba 2020.
Ñu ngi delloo ziar.
Fan nga jógee màggal si?
Ngaay Mexe. Ngaay laay jóge, waa.
Ren noo dundee màggal
Ah, macha Allah, màggal gi moom lépp mbégte la. Sëñ Touba defar na lépp. Waaw, macha Allah, yàlla nañ ko màggaleeg jàmm daal, ñëpp ñibbiwaat ci jàmm. Allahumma amin. Merci beaucoup.
Jërëjëf waagaan, kon niñ leen ko waxee, ñi ngi ci biir jumaa ji ba léegi, ngeen am ko en direct nii ci Bour Gueweul TV. Ngeen gis mbokk yi nga xam ne ñoom it ñoo yor waagaan ci wàllu liggéey bi, Baye Fall yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu liggéey bi, duñ bëgg kenn mar, ñoo nekk ci liggéey bi. Papa, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax, ñu ngi lay fay.
Ngeen def ak organisation bi fii ci biir jumaa ji?
Waaw, sant yàlla rek to gërëm suñu jawriñ Sayer Faye mi nga xam ne moom Sëñ Saaliw moo yëkkati woon liggéey bi teg ko ci loxoom. Ñun dongo yi nag, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ñu war. Waaw, ñu ci jéem ci lu ñu mën, parce que borom bés bi moom da koo liggéey. Kon nag ñun lu ñu mën di def daal ci bésam bi dañ koy jéem rek. Duñu mën lépp nag, mais nañu jéem kéem tolluwaay kattan. Moo waral ñu indi ndox meek yëpp di jox jaamu yàlla yi.
Waaw, te Yàlla tax.
Kon daal yéen a yor wàllu ndox mi, nga xam ne du ngeen bëgg ñiy dugg di ziare si mar mbaa ñu am benn jafe-jafe.
Bëgguñu kenn am jafe-jafe, bëgguñu kenn mar, bëgguñu kenn loolu, ndax jéemal Sëñ Tuubaa bésam bii rek. Yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllu kii it, ñu ngi leen di gërëm te di leen sant, parce que yéen it yéen a ngi siwal loo xam ne nii baax na ci àdduna bi, bépp jullit kontaan na ci yéen. Yàlla na Yàlla dooleel si seen rajo bi. Jërëjëf, barke borom Touba.
Jërëjëf waagaan, ñooñu ñoo yor wàllu organisation bi, gis nga ko, ñoom ñoo yor ndox mi, dara manqué wul ci biir jumaa ji. Ñiy dugg di ziare, muy góor ñi muy jigéen ñi, ñoo leen di jox ndox ñuy naan. Dañ leen di toppalaat liggéey bi rek. Yéen a ngi en direct ci Bour Gueweul TV fii ci biir jumaa ji. Waagaan ñu.